Jërë ngeen jëf. Di santaat sunu jëwriñ ji nga xam ne Modou Mbaye Thiam ak équipe bi muy àndal toujours, nga xam ne jumtukaayu la ci jumtukaayu Cheikhul Khadim yi. Di santaat bu baax it sunu jëwriñ Modou Diouf, di ko ñaanal sutura ak tawfeex ak ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ àndal waa communication yëpp. Di sant nag jàmbaari Serigne Touba yi ma taxawal, di sant waa Italie gépp, di sant waa Europe gépp, diaspora bépp. Di jaajëfal bu baax it ñoom ñi nga xam ne ñi ngi saytu panel yëpp rek. Di wax ne daal liggéey bi yàlla nañ ci daje ngërëmal sëñ Bamba te bañ cee gis sunu bopp. Te képp ku julli nga ñaan yàlla bu ci saytaane man dara, yàlla na mel ne jumaay Tuubaa rek ku ñëw sof ci barke Cheikh Modou Sa, barke borom Tuloodi. Xam naa kon dañuy ànd ak jëwri nag daal di dugg ci biir gisanteeg mbokki taalibe kilifa yi. Aleykum wa rahmatullah. Ñu ba tey ñu ngi fii ci 8 juin bi, waaye dend ak sunu jëwriñ nag di kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi, waaye di kenn ci jàmbaari Cheikh Mahamadou Fadali, di kenn ci jàmbaari Sëñ Habo. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye jëwriñ ñi xam ne liggéey bii kat sëñ Habibu moom Cheikh Mahamadou Fadal daf ne ku ma bokkal pas-pas yow nag dara ñuur loolu sëñ bi. Ñi bëggoon nga wax ñu ci nag nan nga gisee Touba ci kanam ak nan nga ñu ci soññeewaat. Bisimilah jëwriñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, jullit yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen balaax yéen ñëpp, di leen jégalu bu baax a baax. Ki olof bu ñàkk leer bi, Ablaye Diallo laa tudd te nekk Guinée Bissau, su nekk taalibe Sëñ Abou Mbacké Falilou. Lu may wax ki Touba ci kanam moom daanaka jarul wax dara ki Touba ci kanam. Taalibe Sëñ Touba bu nekk mooy Touba ci kanam. Liggéey bu daayira yi bari nañ, buntu yi bari nañ. Maa yaakaar naa buntu bu nga xamee ni ñun ñëpp sekk nañ ki, nga xamee ni ku nekk gis nag liggéeyam mooy Touba ci kanam. Boobu amul buntu, boobu buntu murit yëpp la. Kon nag man lu may woo sama mbokku taalibe yi yëpp na kenn ku nekk fu mu taxaw foofu, fu mu toog foofu, na yaakaar boppam ni mooy Touba ci kanam. Jàpp ki liggéey bi, lépp lu mu man ki liggéey bi moo taxaw ki ba mu mat sek, parce que Touba ci kanam moom amul wole ana Touba ci kanam moom mooy wole boppam. Parce que ñun ñëpp gis nañ liggéey bu Touba ci kanam di def, mooy ki Touba, mooy ki Lestro, mooy fu nekk, mooy ki jàppalante bi, mooy ko social bi, fu nekk gis nañ ko. Fi ñu toll nii man de bokkum taalibe yi yëpp, sur rawatina nañu ma bokk Sëñ Fallu, nga xamee ni Sëñ Fallu rek moo ma ñor. Ginnaaw Yàlla, ku dul Sëñ Fallu moom faale wu ma la. Waaw, su ma waxee noonu nag nit ñi mën naa koo déggee leneen, xam naa ñàkk a olof bi rek. Soo déggee Sëñ Fallu mooy Sëñ Touba rek, loolu laa la bëgg a waxee rek. Kon nag maa ngi leen jégalu bu baax a baax, ñëpp ñoo bokkal Sëñ Touba, maa ngi leen sant na ngeen ñëw jàpp ko Touba ci kanam bi, parce que liggéey bi yaatu na lool. Maa bii mooy bu nga xamee ni bu suñu borom wax ki alxuraan bu leen séparé mooy Touba ci kanam rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf jëwrin, di sunu mbokkum taalube, dégg nga li mu wax. Waaw, Sëriñ Touba moom kenn ku nekk rek ak fa nga nekk. Sëñ Touba moom sëñ Fallooy Sëriñ Touba. Jërëjëf jëwrin, jërëjëf.